Parce que dafa am lu Fou Malade wax, donte nag ci gis naa Fadilou Keita wax ci, waaye li Malal wax dama koy dugal ci comme li Ibrahima Gueye nay leer waxoon, muy gis lu ko naqari dem ba ne su ngeen koy wéyee di dexale nii te justice amu ci. Di leen fàttale Ibrahima Gueye nay leer ci tabaski gi dafa dem di war a jaay ay xar, ñoom làmmiñu daaru ay soppeem ñëw, même man mi dem naa fa, fa ñu nekk di ñëw ci duus yi waa ji. Duus yooyu sax xam naa dinaa leen ci ñëwalal ay détails yu gën a kii, parce que ñi ngi am benn liggéey buñ jàpp ne mucc na ay buñ ciy def. Loolu naqari leen ba ñoom ñi ñëw attaqué Ibrahima Gueye nay leer ak i ganam, bocci leen jaasi ba nangu téléphone yaayi Fatima ak làmmiñu daaru, ñu filmer leen. Ñoom biñ xamee ne filmer leen, ñuy ñëw pour delloosi mbir mi, gars yi dindi affaire bi, bocc jaasi am fa. Loolu fes ci ñëpp, procureur war ko yëg rek autosaisir ci. Waaye yemuñ ci loolu, Ibrahima Gueye nay leer porte plainte, plainte boobu jukki wuñ ko. Kon kooku injustice la ko, te moom ci jamonoy Macky ñu jàpp ko yóbbu ci tegu luñ tegut fenn, mu jàpp ne justice mi ngi am ci ku ñu menacé noonu ngànnaay jóg. Kooku sentiment de frustration yooyu bu ko amee dema dem bañ wax ci Ousmane Sonko lu mel noonu, moo tax loolu rek prolongement wu loolu la mu wane ne lii dafa war a dakk. Kon ni ma ko waxee démb rek, li ñuy wax artu la def, maanaam dem mën nañu wax tëkku artu bokk, bu fekkee ne mën nañ ko dugal ci tëkku, waaye li ñuy wax dànkaafu moom la def, xorñooñel yeggul ci xorñooñel, loolu mooy dëgg, muy menace. Menace la wala la ñu war a wax ci foofu bu dee wala mise en garde, mise en garde la def. Li nga may def de boo ko bàyyiwut, nit ki def la nangam, comme li nga xamee ne moo xew ca mbaarum daraluk Ibrahima Gueye nay leer bi. Bu waa ji yemoon, waxuma bocc jaasi, waaye ñëw rek ne dinaa bu ngeen génnee dinaa nangam, loolu tëkku la, loolu xorñooñal la, maanaam menace la. Mais waa ji bu ne woon, bu fekkoon ne tey ñoom ñu am droit di garder douche yooyu mu nekk ci ñoom ak yooyu, ñu ñëw ne leen bu ngeen génnut te ma woo police ñëw nangam, parce que mbir yi faaw ñu yóbbu ko fi mu war a bañ koo génne contexte yi, parce que li waa ji wax lu ci jublu, donte na nag, donte lii Malal wax mbir la rek moo xam ne buñ ko yëkkatee mu jóge ci kujje wala mu jógee ak barki démb Barthélémy Dias wax li mu wax ba ne 2025 sax Yàlla naa jum du leen fi fekk. Loolu tamit di loo xam ne lu garaaw la, waaye doon mbir moo xam ne état la ñu yore, ñoom dañ koy rëccee teg ne le garder leen en filature di leen yëddu. Te loolu man li ma gëm mooy les renseignements généraux ñu ngi ci wax jooju, du ñëw rek jaare ne waa ji jógee France yegg si ak ñam fa dajeel ak nangam ak nangam ak nangam, yegg si wax la lu mel ni nga déggaat ci baatu Malal Talla mu wax li. Man kàddu gi Malal Talla wax yàgg naa, dama ko waxee ni mu ko waxee, mais yàgg naa wax lu ni mel ne réew su làmmiñ yi waxut, jaas yi wax, kurpañ yi wax, wala jaas yi wala fetal yi. Te Yàlla kon dafa bindee Sénégal muy dëkk boo xam ne bu ngeen xoolee ci li fi xew te masuta dugg ci coup d'état, fu làmmiñ yi di waxee la. Donte ci Macky Sall bi ñu yegsee tëj na gémmiñu ñëpp, làmmiñ yi waxatut. Kon lii nga xam ne moom la Malal wax, kon foofu laa koy dugal, parce que su donte lim ci wax rek tôt ou tard foofu nag la baat bi juwee ba gën a garaaw sax li Ibrahima Gueye nay leer wax. Mais man dama jàpp ne nañ ko jël ak nii, bañ ko jëlee rek à la légère ci noonu, comme ni ko Fadilou Keita waxee. Man jàpp naa ne loolu jaru ko, parce que tamit yeggul foofu quand même, yeggul ci menace yu taxaw comme ci rubrique bi ma dugal kàddu Ibrahima Gueye nay leer fa laa koy dugal. Lii it war a yóbbu ci nit ñi it ñu xam toog. Moo tax yi am nii li docteur Ismaïla Diop wax rek ne en fin de journée, c'est parce que c'est Pastef qui va gagner. Loolu mooy dëgg. Ñu teewlu Malal tuuti.
Nee naa leur responsabilité. Nit ñi dañuy jël seen responsabilité parce que loolu moo war a nekk taxawaay.
Maintenant, vouloir faire de nous des opposants ou des pourfendeurs du gouvernement, c'est faux. Dire que ñun dañu ay opposants lañu, vouloir créer un nouveau concept, tuddee ñenn ñi ay chronoposants, ça c'est malsain.
Xam nga li mu wax nii ba muy di jaddi jaddi malal tolloo neen na. Yow boo càppee sax ba vidé li ci yow, li ngay desee du bari. Maanaam waxuma ko pour kii, mais ni ngay wane ci réew mi da nga ñu toll ci bopp ci leneen ak leneen. Say wax wala rab bu génnee saaga wala génnee nangam nangam, indi sa proverbe yoo xam ne buñ ko indee mu tekki loo xam ne nii saaga la ci penc mi, wala sax ngeen wax anecdote boo xam ne sa bàyyi la ko leen ko dunduloo, ngeen nekk ci seen kër nangam ak nangam ak yu demee noonu. Yéen yar bi nit ñi di yar, yéen da ngeen a yàq lu garaaw seen kër, loo xam ne ci valeur africain yi loolu ci la bokk, parce que loolu dafay bokk ci nga bañ a xeeb wala bañ a nangam, dafay bokk ci di garder suñu identité yu demee noonu. Ñun cere daan nañu ko def ci lu mel noonu ci suñu kër, mais dafa traduire rek li nga xam ne tey moo xew seen kër. Yow bu ngeen boo yëkkatiwut loolu, maanaam débat bi bokkatut, wala Baba Galle wala benn waay boo xam ne nii danaan nangam nangam wala wax waxu sexe, bu loolu génnee ci débat bi amoo leen. Yow am na benn émission boo xam ne kii daan ci attaaye nu mu tudd te mbay Kouthia wala yooyu, yow genre yooyu nga TFM jamono bi, maanaam benn genre xam giñoon lañ ko mën a waxee, wala genre boo xam ne ñëw fa rek bu gaa yi waxee nga wax décrit, boo bëggee wax xam-xam du dem, parce que inspiration buy xalaat sax amatoo ko. Beneen bi mooy le fait que ñu tuddee leen chronoposant, mais loolu day dëgg. Fii même waa Pastef sax baatu guñaaf biñ leen di biñ bi Moustapha Diakhaté wax ba mu jëlal ko kaso, mu teg ko ci président de la République ak yooyu, waa Pastef naan kuluna. Mais da ngay gis ay ñaari waa Pastef ak waa APR di daje, kii naan ko kuluna yi, kii naan ko guñaafiye yi, ñu di ko café sax muy continuer di kii. Mais yéen seen genre yi ñooy daanaka ñooy xaw a doon mattum saytaane ci réew mi, di xam bu yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te li nga jël nii mu metti la ba nga ci liñ la tuddee, yow ñaata yoon nga fi wax politiciens yi nangam, la ñu wax ngeen door ci politiciens yi. Les politiciens daal ont un bon don, te ñu baree bari ñu ci gën, ñu leen gën laa fa gis. Nga wax li ba naan ASI PADS doon nañ wax pas d'enquête, pas de parole, nangam nangam, mais looloo tax ñoom ñu dellu ginnaaw. Ñoom dañu jàpp ne rek ñi jàng nii wala nangam rek ñoom ñoo am xam-xam. Pastef xam-xam moo leen indi ci penc mi. Ku jaboot nag jékki-jékki nit ñëpp bàbbu bi nga leen wanee xam-xam bu pare ñu màbbandoo ñëwandoo dugg ci parti bi. Nit ñu bari la nga daan def di former say ndaw, te ci loolu lañ njëkkee muy école du parti ba ni mu tudde daaray Seex Anta. Nga gis ku mel ni Idrissa Diallo bu nekkoon taxaw état socialiste daan ñëw di fa joxe ay cours ak yu demee noonu. Yooyu yëpp bëgg a defar loolu. Pastef bi mu formé wu bañ taxaw dañu xam ne parti mënul ñàkk loolu, mais am jamono boo xam ne mayetuñ leen jot gi di leen persécuter. Biñ leen di persécuter, parti bi di gën a bari, di gën a ñëw. Man bi ñuy tas parti bi jamono boobu ñaata adhérent ñoo ñëwoon? Bi may ñëw di wax ak El Malick di ko wax, siège frappe la woon, mu ne ma parti buñ tas ngeen di wax waxu carte. Boobu nit ñi ci lañ ñëw bëgg a gën a jënd nangam. Kooku pour contrôler ko, ñi doog a ñëw ci nguur def li ñuy def ak yu demee noonu. Kon loolu luy am la te taxaw na. Léegi même ñi ngeen di waxal nii yow ci débat bi di leen fa fekk, mais yow ñooñu ñoo leen di fete ci débat yi. Man am na ci ñuy daw di toog ak man, man nit doo du ma la saaga, du ma la nangam, say argument ngay teg ma teg. Ñan ñooy daw? Te nit ay ñëw ñoom ñu sosal la, nga jël seeni sos tegal leen ko, après ñu ne voilà du ma toog ak moom nangam nangam. Te kooku yow mën ngaa jënd seen waa kër ci xam-xam. Te ku mel ni man buy wax, mën naa ne ñi gën a nul ci parti bi laa, ci ñi ci gën a nul laa bokk, ñi ci gën a néew luñ xam ci laa bokk. Yéen ñi kuñ ci tegal léegi beru seen lëm, yéen la gën a arrangé, yéen képp ngeen nekk fa di sos ak a tappale, kenn du ne déet, comme ni ngeen def jàkkaarloo. Mais débat bi tey mu ubbeeku télé yépp, ku nekk di fa dem, confrontation di am, loolu Pastef la gën a arrangé. Mais ci comment foog ñu assainir yenn kàddu yi muy ci côté bu nekk, parce que am na loo xam ne du dëgg du yoon. Nit ki sa xam-xam nga war a indi, maanaam li ñuy wax débat d'idées, mais warut a ñëw di doon loo xam ne nii Dañ koy da ngay forcer nit ñi, wala comme li waa APR daan def bu ñu waree ñëw débat indaale piquet bu nervi. Man nettali naa ko démb Africa 7 bi, man ak Demba Thioune dem nañ fa ak Biram Xojoloo di débat ak beneen waayu APR. Mais waa ji Samba Ndong pique mu nervi la génne ci bitti. Biñ paree débat bi Biram Xojoloo bu Pastef génnee, daa dawa, daa tiit, dafa dawaat duggaat. Ñu wax ko mu ne nervi yi taxaw nii yor seeni yat ak seeni nangam ak nangam ak seeni matraque. Ci laay doog génnee nag, waaye nañ dem génn ci bitti. Gaa yi génn, mu génnee man ak Cuun ñoo doon ànd ak waa ji ba mu yegg ci tali bi doo ko dem. Lii gis nañ ko fi, Pastef dañ ko fi def kenn. Au contraire, yéen yéenay daw débat yi, parce que nag amu leen lu may tappale wala sos wala ay kàcc di taxaw di wax. Te lii nga wax ne man aw ànduma ci kenn ku xoqatal nit, menace buñ la def wala nangam, ànduma ci. Mais nag xamal ne maanaam li la dal ba diis ci yow, ngeen taxaw fu nekk di fa xulleeku ak a victimiser wu, 10 fois plus dal na nit ñi, te nit ñi dégg toog di wax. Dame Mbodj dem na TFM ñu topp kooki wali fetal, loolu lu leer la. Ñun ñi ñaata yoon lañ ñu woo menacé ñu de mort, dañ leen nangam nangam, dañ la boole nangam nangam. Ay nit dañuy dem banaan la bàyyi kii bi ngay dawal wala nangam. Ma ne leen Sénégal gii ma nekk ci Macky Sall daa daawut calculer, du ma làqatu, waxantuma laak nag bu fi régime tandem Diomaye fenn laa làqatuwut. Fi may dem laay dem, li may lekk laay lekk, li may sol laay sol, ni ma koy defee laay defe. Am yuñ la daa def menaces yoo xam ne da nga koy yëg, mais sa famille ku ko ci yëg dalay wax toogal wala nangam nangam. Ñun ñi sama yaay ba léegi fi ma ko bloqué ci samay statut wala yu demee noonu du ko gis, parce que saa yi ko gisee wax ak paa bi, paa bi ñëw def pression ci man. Mujj na ci jamonoy mag sax paa bi day ñëw def pression, ma ne ko yaa jur sa doom de, bu dee dañ ma jaawale nga wax ma. Ku mel ni man mënut a nekk sa doom ba pare ci ak niñ leen xamee ci jom ak fit wala nangam nangam may daw, nga xam ne tuuti naa orgueil mu ba ma ay yoon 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 dafay mujj da ngay taxaw pour fipp. Mieux am na benn xeetu accident bu ma daloon 2023 bi, su ma juumut fin 2023 bi, fii la ci corniche bi di génn, mooy fii camp militaire bi nekk, boo rombee 7TV. Dama génn rek benn voiture sportive accéléré di kii, ma def ci côté droite continuer, boobu maa ngi daw lu bari. Ndeke fi may daw ci droite beneen oto muy gaare panne ci tali bi, crevé ci xaw wala panne batterie lu mu mën a def, mais en tout cas noonu la demee. Mais majeure partie ñëpp buñ la nettalee scène bi ak niñ ko fekkee ak yooyu, da ngay wax ne sabotage la. Waa ji fi mu taxaw baaxut ak yooyu. Mais même bi nit ñi di wax, dama ne leen man carrément loolu ak accident la, du leneen. Pourtant mënoon nga ko jël def comme yéen takk rajo yi wala nangam nangam yi fi ñàkk jom yooyu. Mais fii kenn loru leen fi, bàyyi leen ci biir ngeen di waxi tappale, ñun ñuy génn di leeral. Loolu mooy li gën a def sax sarmu débat bi. Mais comme mënatoo leen ci leeral, amu leen force d'argument, argument de la force ngeen am. Mieux yéen fu ngeen nekkee supériorité numérique wala ci ñooñu, da ngeen koy wan nit ñi. Ibrahima Gueye nay leer li ko dala ngi nii, kan moo ko ñaawlu ci jamono boobu ci yéen? Man bi waa APR yi di def loolu bay yuuxu police ñëw téema, kan moo ko ñaawlu ci yéen ñi ne ay société civile ngeen? Kan? Arrête yi ngeen di nekk di def,